Asalaamaaleykum mbokk yi, cas bi ngeen di jàkkaar lool mu doon lu doy waar, mi ngi xewee si Touba. Sëñ bi nii mi ngi tudd Fallou Fall. Gis ngeen kanam gi ni mu mel, mi ngi tàmbalee si góom bu ndaw, tey ji moo màgg ba indil ko jafe-jafe yi, muy sàkku ndimbal, sonn loolu nag ci métit, loxoom jotul ginnaawam. Bu bëggoon képp koo xamante ni am nga as suut, xeebuñu dara, nga dimbali ko mu mën a faju, tàggoo ak li nga xamante ni moo ko sonal loolu. Ndax kat médecins yi nee nañu mën na nekk, incha Allah bu ñu ko jàppalee dina mën tàggoo ak moom. Nettali si Lamine borom la dàqee. Sëñ Fallou, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay, sëñ bi.
Mbir mi nu mu la dalee?
Mbir mi dafa jekk-jekk woon nekk am neew neew bu ndaw ci bët bi nag, muy màgg di màgg nag ba rëy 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 ba mu muur fii fépp nag, ba nekkoon ab góom bu rëy rëy. Waaw.
Voilà.
Fii dema dema fii dema dem moom par yenn saa yi muy neewi di neewi ba neewee neewee neew ba fii fépp neewi.
Bi mu la dalee, lan nga njëkk def?
Bi ma dalee, damaa demoon naa fa hôpital, ndigal ma fi ay garab yi olof, waaye dem naa fa ci médecin yi leen ma joxe, maa ngi koy naan, su ma ko naan rek di am jafe-jafe.
War na toll si ñaata at booba léegi wala ay weer?
Danaa toll ci ay 30 ay lii 6 at.
6 at ngay dundee lii.
Waaw.
Voilà, fan nga demoon ngir faju? Hôpital bi nekk Touba wala yeneen dëkk yi?
Demoon naa Darou Mouhty daal, fan la ko tàmbale woon daanaka, waaw.
Ñoom way kër docteur lu la wax, ndax lii mën nañ ko faj?
Waaw, nee na mën na koo faj, waaw. Waaw.
Xam nga carte d'identité bi maa ngi gis ni yaa ngi normal, macha Allah, amoo benn jafe-jafe, mooy sa photo. Normal, mais mel na ni kon mbir mi dalaa dab dem ba suul sa beneen bët bi. Léegi bañ jéego bu mag nga si def, ndax mës na la opéré wala?
Waaw, mos na maa opéré de, waaye man ma opéré woon nag, kooku médecin boobu dafa aayutoon, xam nga. Waaw, moo taxoon mu yàqoon bët bi. Boobu bët bi ni bi mel ni la meloon, daan gis normal, daan xasan rek comme ni bi di xasan.
Kon mbir mi mi ngi tukkee ko si opération.
Waaw, ci opération la tukkee ko. Lu mel ne médecin bi moom, lu mel ne tuwaar moo ci lalu nii rek ci kaw, moo tax muy xasan. Waaw, ma toog ma bindalee tuxaay, may tuxoo mu yàgg rek mu lonk ci, mu ne ñor na, mu war ko opéré, ne mu lonk ci lim ci lonk, xëcc rek mu dagg, foofu la ko doxee woon, yàqoon ko, mu defoon ko.
Voilà, léegi nag tey li am am na, mbir mi jàpp na lex bi, jàpp na loos wi, dem na ba si nopp yi, sonn nga, macha Allah, yaa ngi am métit. Tey jii looy sàkku si askan wi?
Man saako rek ku ma ci mën a dimbali rek ngir Yàlla rek mu jàppale ñu ci, dimbali ñu ci ngir Yàlla rek, xeebuñu ci dara, lu ma ci waaye di mën a dimbali rek mu dimbali ma ko ci, waaw.
Tey bu la dimbali woon booy faju, ban hôpital ngay dem?
Hôpital Jannatu wala hôpital ba suñu borom dogal ni fa laa war a dem rek ma dem fa.
Way kër docteur yi wax nañu ni mën nañ ko faj.
Waaw, nee na mën nañu koo faj, waaw. Waaw.
Voilà.
Waaw, mu ngi
Bu la métti bi sonalee, fooy jëlee garab?
Mu metti bi sonale so di pharmacie yi ne ci boori corniche daara yooyu dafa seer garab, moo tax 5000 dafay jar wala 5000 ak lu tegal. Marché Ocass nag moom su ma fa demee mën naa ko am 4000, li jar 5500 mën naa ko am 4000 francs ci marché Ocass ci El Hadj Diop. Waaw, loolu tax ma dem foofu di ko fa jënd jë. Beneen bi ci des bi jar 2000 ci pharmacie yi ne corniche daara wala fii ci corniche ci pharmacie yi. Su ma demee marché Ocass mën naa ko am 1500 wala 1000.
Maanaam daal léegi coow li mooy dañ la war a jàppale nga faju, ndax lii sax xëy na ay garab dafay génne métit bi rek, waaye dafa war a maanaam nekk loo xam te ne dafa war a dañ, ñu opéré ko nga amaat visage normal. Ku la bëgg jàppale, ki ma booleeg yow nii sa mbokk la, moom moo fi moom moo lay taxaw boobu ba léegi. Waxal nit ñi nga leeral leen ni kat képp koo xam te ni am na lu muy def na ko def si boobee numéro, parce que yow yoroo portable. Léegi loolu defal ko sa bopp.
Man nag yoruma portable, ku mën a dimbali rek na nga ko def ci numéro boobu ñu la jox noonu, na nga ko ci def. Sama mbokk la, sama xarit la, ku baax la, moom mu yóbbu ci hôpital di ba hôpital fa doon jóge di daanaka doon. Waaw, ku ma ci mën a dimbali rek mu dimbali ma.
Jërëjëf Serigne El Hadj Fall, sëñ Fallou Fall, yal na Yàlla may tawfeex, may la tan nga dellu siwaat si jàmm, macha Allah. Fi mu toll nii woote waatal, woote waatal.
Waaw, lu mën la Fallou Fall, maa ngi sàkku ndimbal rek, dafa am feebar bu métti bu nekk ci man, ma ñaan Yàlla ku ma ci dimbali, ku ma ci dimbali, Yàlla na Yàlla sunu borom bi defal lépp loo bëgg bu jaay Seexul Xaddim. Waaw, sonn naa lool, waa adduna bi yëpp maa ngi leen woo ca lii, métti bi sonal na ma lool, métti bi tey léegi léegi mu yàgg ci man ba ma dalee léegi.